Amadou Ba tey wax ne à la dernière minute lañ ko woo ne ko kaay. Léegi yooyu yëpp ne la expliquer nan la scénario bi demee ba ñu woo Amadou Ba à la dernière minute. Mais Amadou Ba tamit, Sénégal bu ñu ko xamee tey réellement visage Amadou Ba, waxuma fenkat yi nga xam ne Amadou Ba dañ di jox xaalis de, réellement le visage de Amadou Ba ci sama révélation yi lañ ko xamee. Le vrai visage de Amadou Ba, Amadou Ba dëmm bu mu doon, nuuxóor bi mu doon, nu mu mën a lekkee nit ba pare fomp deret bi toog nii, ñu naan no Amadou Ba du wax, Amadou Ba fekk sadique la, sadique. Amadou Ba bu ma réseau Amadou Ba bi bu ma leen di wax ba fu ñuy réunion ne leen dem leen foofu noonu, benn ancien tur bi sax dama ko doon def, benn père mooma ñaan ne ma noo bàyyil noonu. Ma leen boo leen demee ba yëngu leen en face, yëngu leen, am na ñu ko dem ñu ko xam sax, dem nañ ba gis ko en face, yëngu leen. Man leen am na benn ancien impôt et domaine bu nekk foofu, benn borom kër ancien impôt et domaine. Boo leen demee foofu, foofu la ñuy réunion réseau Amadou Ba bi ba wax leen Moustapha kii Jaxate. Gars yi bu ñu demee foofu gis nañ ancien boobu ba ñëw wax ma ko, Fall la sant, ñu wax nañ ba wax tur bi ne ma dama grand xam nañ ko, kii Fall la, gis nañ fa Amadou Ba muy ñëw. Ma xamal leen même jabaru Amadou Ba politicienne la, day politique. Vrai visage Amadou Ba, ma ne leen Amadou Ba moo rey booy yi. Ba léegi maa ngi koy wax te Amadou Ba ba léegi ñi moo ci ubbi gémmiñam. Amadou Ba moo kill booy yi mars dernier, ay nitam ñoo ko rey, quatre ñooñu rey leen, dem nañ, ñi ngi kaaw. Man maa leen xamaloon Amadou Ba. Amadou Ba mii tey ñi leen di jéem a jaay ay rêve, di leen gëmloo ni Amadou Ba ku baax la. Amadou Ba sadik la, sadik. Amadou Ba moo leen rey, tegale tànkam di tux, xoolal mel ni du moom. Police ba di wër reykatu nit ba fekk Amadou Ba la, moom mii toog noonu, xoolal moo mooy jiitu ca njaal ma. Aka sadik, aka sadik. Amadou Ba, révélation yi ma fi defoon ba wax saagu Amadou Ba bi, saag ba ñu defaree Sénégal, mooy saag kii yooyu ñuy ñaw yooyu, saagam ba, saag bu mu doon dugal kii ya. Wax leen ba wax leen courtier Amadou Ba ne Amadou Ba terrain yi mu doon dóor yëpp gut ret Macky Sall ñaata terrain la fa am, yooyu yëpp ma wax leen terrain yi, ne leen yii yëpp Amadou Ba moo ko mayoon Macky Sall. Ba tey jii ñoom Ibrahima Faye, rakk ñoom Marème Faye, famille ñoom Marème Faye yëpp ci appartement yooyu Amadou Ba, kër yooyu noonu, terrain yooyu Amadou Ba mayoon Macky Sall, foofu la cousin rakk Marème Faye dëkk. Yëpp wax naa leen ko. Amadou Ba wax naa réseau yi, wax naa xoolal x time mu ñëw 2 heures du matin génn, ni muy joxee terrain yi, ni muy dóoree affaire yi, te yëpp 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 Sénégal yëpp Amadou Ba nu mu ko paqueté. Lépp wax naa leen ko ci Amadou Ba, lépp. Amadou Ba moom vraiment amul ku war a dox Sénégal jamono ji ku xamul kuy Amadou Ba. Waaw, Amadou Ba nag du ay waa Parcelle de, Amadou Ba waa ñaari tali la. Amadou Ba du waa Parcelle. Xam nga dafay am ñoo xam ni bon Sénégal dafa xat ba nga xam ni da ngay nekk fenn après ngeen xat ngeen tuxu. Amadou Ba waa ñaari tali la, koñu lu mu tudd koñ bagaar. Boo demee ñaari tali laajte koñ bagaar, fa la Amadou Ba yaayam fa la dëkk, yaayam, yaayu Amadou Ba ki jur Amadou Ba, baayam fa la dëkk. Waa ñaari tali lañ, koñ bagaar fa la juddoo moom Amadou Ba. Du waa Parcelle, dafa dox après tuxu Parcelle, dóor fa ay affaire soob, du waa Parcelle, dëkkul Parcelle. Même nii sax Amadou Ba dëkkul Parcelle. Bu ñu wax Nord Foire, Amadou Ba génn na Nord Foire, Amadou mi ngi Almadi. Amadou Ba boo demee këram koñ la, koñ. Amadou Ba këram moom mooy kër gi ngeen gisoon sëñ ba ñëw, mu am ay ascenseur, foofu mooy kër Amadou Ba. Amadou Ba xamul dara Parcelle, day kàcc, dëkkul Parcelle, da leen a nax. Ku nekk rek foofu politique la. Sénégal everything is politique, dañuy naxante rek quoi. Xam nga affaire bi nan la demee? Comme tey jii seen président assemblée nationale, seen président assemblée nationale bi ngeen di gis nii, mais fan la? Maire Richard Toll la, mais dëkkul Richard Toll. Richard Toll xam nga lan moo ko fa bàyyi? Pharmacie. Docteur la, pharmacie moo ko yóbbu Richard Toll. Pharmacie kese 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 moo ko yóbbu Richard Toll. Ab pharmacie la fa amoon. Gars yi dem di wut benn élément buy dem représenter Benno Bokk Yaakaar Richard Toll, ñu yabal ko fa. Waa Saint-Louis la, du waa Richard Toll de, waa Saint-Louis la. Dañoo amuloon benn représentant bu leen di représenter fële, lu mu tuddati, Richard Toll. Ñu yenn ko yóbbu ko, jëlee ko Saint-Louis yóbbu ko fa nag kaay représenté ñu, demal demal Saint-Louis représenté, demal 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 kii lu mu tuddati, Richard Toll représenté ñu, mu dem fa di représenté, mais dëkkul foofu, déedéet. Balacoss la dëkk, Balacoss. Seen président Assemblée nationale Balacoss la dëkk. Moom ak Mansour Faye ñoo doon jàngee noonu nii: je suis sage, je suis sage à ma place. Ñoom ñaar ñoo ànd, ay mbokk lañ, ñoo doon jàng ji école, ànd nekk Mansour Faye ak kii nga xam ni moom mooy seen président Assemblée nationale ak Mansour Faye ñoo doon ànd jàngandoo ba lycée Pétavin, ñoo jàngandoo je suis sage à ma place, lépp ñoo ko jàngandoo, xamante nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ay mbokk, di ay doomu ndey. Foofu nag sama tante Mimi Touré, nga xam ni moom jege na ma, waa Kaolack la, dañ ko nax ba jour boobu dañ ko gëmloo ni xanaa xamoo seen réunion bu ñu leen di jox enveloppe bi di ci def scrutin beeg affaire yi ñu ci def yëpp noonu. Mimi Touré ci boppam, bu ñu demee Saly toog fa ñu réunion, Mimi Touré dañ ko gëmloo ni moom mooy président Assemblée nationale. Mimi Touré door fa ay pàkkar yi wàcc, gars yi tàcc ko, mu jalax jalaxe salax jalaxe, xamul ni xoola gars yi réunion nañ affaire yi bu yàgg. Amadou Mame Diop ci boppam boobu moom woo nañ ko ba ne ko yow yaay président Assemblée nationale, bàyyi fa Mimi Touré. Dañ ko nax, Mimi Touré dañ ko foowee mu tout ñu rey ko. Mais Mimi Touré moom, buñ nee seen colloque yooyu ñu demoon di leen jàng, ni leen formé, ni ñuy voté, préparé affaire yëpp jox leen, boobu yëpp ñu ngi gëm la Mimi Touré ci nopp yi ko moom mooy président Assemblée nationale ak grand boubou boobu muy naaw di sa jalax jalax di salax salax yi, gars yi di tàcc Mimi Touré. Bu mu ñëwee xoolal gars yi ñëw ne indi Amadou Mame Diop. Ah Mimi, Amadou Mame Diop du ko werante ak yow, bokkul ak yow. Moom ak ñoom Mansour Faye ñoo doon jàngandoo je suis sage à ma place, les mains sur la table, je ne bouge plus. Ay doomu ndey lañ. Kële jël ay doomam tuddee Mansour Faye, Mansour Faye jël ay doomam tuddee ñoom, ñu tuddante ay doom. Boo demoon kër Amadou mii, Amadou Mame Diop, boo fa demee Mansour Faye am na fa turandoo Ibba Faye, booy Ibba Faye wala grand Ibba Faye sax, nga xam ne bandi boobu noonu moo newoon Amérique. Wax naa leen Ibba Faye frère ñoom, moom mooy caatu ñoom Mansour Faye. Amérique la nekkoon di fa jaay di puus, ñu jàpp ko dóor ko ci jeel bi. Macky Sall falu, ñu indi ko. Ibrahima Faye moo gën a cool nag, noo gisee ni mu noppee ak a sadik moom doy. Ibrahima Ib, ñu naan ko Ibba Faye, boo déggee Ibba Faye kooku la. Ibba sadik la, tëg la, Amérique la nekkoon, dañ ko delloo de. Amérique la newoon di jaay di puus, bandi, ñu tëj ko ci jeel yi. Xam na jeel, rakk Marème Faye bu bokk ak Marème Faye Sall ndey ak baay, seen caat, xam na jeel Amérique, bërëng ci jeel bi, ñu indi ko Sénégal di ko daggal ci terrain yi, mu toog. Ñaari jabar la yore, ñaari jabar. Mu ngi ci appartement Goodred yi, dem leen ci Goodred, ci appartement yooyu Amadou Ba mayoon kii di Macky Sall. Ibba ngi fa toog ak ñaari diryankem. Waaw, bandi bu newoon Amérique mu nga fa toog ak ñaari diryanke bi ngand pata, jël tànk bi teg nii, jël tànk bi teg ne njaax. Ibba fépp fu ñu dagg dañ naan daggal leen ma de, ñu ne ko waaye ñu ngi la ciy daggal fépp. Ibba am na ba Saint-Louis, Ibba yor na fa ay kër, terrain fu ñu dagg Ibba moom lu ah bu leen ma fàtte de, caatoo caat maa ngi nii de, daggal leen ma ca terrain, ñu daggal ko moom. Ibba bandi Amérique ba moo ma gën a tekki fu mu ne nii sama réew Sénégal ga, moo ma fa gën a tekki man Ibba, grand Ibba, yow de yaa ma gën a tekki yow. Yow moom fekkee la ca boole, mais garaaw moom sax Ibba moom boo moom il est cool ah, il est cool ah. Ibba boo ko woon nii day jël. Bu loo wax mu ne non, man gis nga maa ngi nii de, maa ngi ci ginnaaw, man def ma yëguma sama yoon new ci. Ibba moom new fi di def sale boulot quoi. C'est moo leen gën a sadik nag, moo leen gën a sadik. Donc seen président Assemblée nationale, bu ñu demee ba war a voté, foofu la Mimi comprendre ni gars yi dugaluñ turam, xam nga Amadou lañ dugal. Te kii nag loolu moo tax mu jóg démissionné, mais c'est normal. Oui, sama ndey Mimi, bu leen ko jàppee tamit quoi, dañ ko nax, dañ ko foowee, dañ ko nax. Te nag Mimi rek mooy, xam nga gars yi dañuy wax ci wolof naan caga kenn du ko laal ñaari yoon di ko nax, mais Mimi dañ koy nax di naxaar rek. Mimi moom bu doon tey ci dans le jargon caga dañ naan Mimi dafa oyof sër. Bu ñu demoon ci dans le jargon caga dañ naan Mimi dafa oyof sër. Sama tata la nag, mais dans le jargon caga maanaam dañ ne caga kenn du ko nax ñaari yoon, mais Mimi dañ koy nax di naxaat. Donc doo ko fay ñëw dóor, demaat ñëw na ko wuy dama fàtte sama kalpe de, wuy jàppale ma rek bu ma daanoo pare bu ma ñëwee indi, mu ne waaw ñëwaatal. Mimi oyof sër la ci dans la politique. En fait Mimi oyof sër la, moom dafa nekk koo xam ni Fi mu ne nii daa mer ngeen bu dee bu Macky Sall bu ko soxlaa tey, bu ko soxlaa pour iri ko, da koy iri. Moo tax diggante Macky Sall ak Mimi bu ci kenn dugg. Macky Sall xam na secret bu muy iree Mimi di ci bàcc. Bu saa yu amee ay jaanu biir, xam na kañ lay dem ci Mimi ak kañ la fay kii. Te Mimi lu mu ñàng-ñàng, tëj naa sama sër bi de, sër bi moom du ma ko ubbeeti, ma ñàkk sama ndey nga naa oh Mimi, oh xoolal, oh daa tàng nii rek de, daa tàng nii rek de. Mimi tëj na ay sama sër bi moom dootuma ko ubbeeti nii moom de lay lay la laa. Bul dugg de, bul ci dugg de. Macky fu mu ne nii faale wu ko, xam na ni Mimi teewul sërëm, donc day toog nee rek ne ah non, bu leen ci dem sax. Mimi teewul sërëm de, dama koo soxlagul rek. Ma mu ne ni Macky nga wër ci taxawaalu, bu soxlaa Mimi day ñëw kooku rek, ah waaye mu ubbil la ko nii rek. Mais waxoon naa ni bii moom c'est la première dernière fois. Moo tax Mimi bu ko waatal sër bi dëggul, oyof sër la. Dans le jargon caga mooy oyof sër Mimi. Donc dañ ko nax, dañ ko nax, dañ ko yóbbu Assemblée nationale, duuti duut faraj ko. Waaw, Mimi moom du day fay, day fay, day fay rek. Mais Mimi moom maanaam bu la waxee ni ay tas naa ba nga naan da ngay sëy ak moom, da ngay perte. Bu kenn dem foofu naan da ngay sëy ak Mimi, day fay, tasul de, daa fay nii rek. Bu mu neex ba yéen waa unité, yéen waa Pastef wala yéen waa activiste yeeg ku mën a doon, ngeen naan da ngeen di dem pour xool ni ngeen sëy ak Mimi. Mimi tasul de, moytu leen nag. Donc comme niñ ko waxee, la famille Faye Sall, ñooñu ñoo yor Sénégal. Il faut ngeen nangu loolu quoi. En fait, la famille Faye Sall, ñoom ñoo yor Sénégal. C'est des gars yoo xam ni te nag famille Faye Sall boobu noonu dama cee boole Sall de, mais la famille Sall newuñu ci dara. Macky Sall, mais Macky Sall am nay frère, mais Macky Sall am nay sœur. Mais ban frère Macky Sall ngeen xam? Benn frère Macky Sall ngeen xam, te pétrole ak gaz ba bu ngeen ko saaga ba léegi ci la génn. Moo kooku moom fu mu toog doxot gaz pour pétrole. Xam nga pétrole boo ko lekkee puub ko, moom day puub pétrole doxot gaz. Depuis boobu, comme moom fu mu toog puub fa pétrole doxot fa gaz, moo tax dafa daw ñëpp. Boo leen seetloo, dafa daw, dafa effacé wu, dafa effacé wu. Fu mu toog day fa gaz, day fa pétrole, doxat fa gaz, ba Sénégalais yëpp sonn mu daw. Benn frère Macky Sall ngir gis koo xam ne fu mu toog puub fa pétrole doxat fa gaz, daw na. Kon famille Macky Sall nekkuñu fi, ñi ngi fi mais laaluñu, jegewuñu. Benn famille moo fi ne, mooy famille Marème Faye. Marème Faye moom Sénégal moo ko téye ci loxoom, téye ko di ko doxalee nu ko neex. Maanaam Macky Sall daa sëy, te Macky Sall lu muy xamadi xamadi yëpp ak a ragal yaayu Marème Faye Sall. Dama leen di wax ay wax yu garaaw yoo xam ni yéen si seen bopp doo leen xam, mais bàyyi leen xel ci li ma leen di wax. Kenn mënu ko dindi ci kaw suuf. Ay secret laa yor ci famille yooyu. Daf am na sax fu ma yem ak ñoom, waaye amul kuy dox Sénégal ku ma gën a xam secret yooyu, parce que man dama infiltrer seen biir famille, ñoom seen famille, ñoom seen famille yaay ak seen famille papa. Dama infiltrer seen biir famille. Xanaa xamoon ne des fois damay wax yenn affaire, ñoom ñiy woowante di woowante di ko accusante. Am na benn cousine Marème Faye bu may wax yenn wax, Marème Faye woo cousine am naan ko: "Dégg naa la ngay wax, waaw, dégg naa la ngay wax, waaye nag yow sa bopp rek, yow sa bopp comme ya ngay wax noonu." Kooku naan ko: "Lan laa wax?" Waaye yem moo laa wax yooyu daf ci yow lay génne. Ñu xuloo fa ñoom ba ma jot renseignement yooyu ni ñoom ñi ngay reyante seen biir, ndax foog ni ñooñu ñoo may renseigné. Déedéet, bu leen dem, bu leen tas seen biir, di tasaaroo seen biir, foog ni ñi kenn ci ñooñu ñuy renseigné wu ma. Seen famille laa teg nii ci loxo seen famille. Kii nag di Oumy Diallo, mooy yaayu Marème Faye Sall. Kooku nee naa leen Macky Sall bu muy ñëw di ñaan jabar, dañ ko xeeboon, dañ ko xeeboon trop. Mansour Faye moo ko doon défendre. Te boo leen xoolee di ngeen comprendre lan moo tax mu gëm Mansour Faye, fonk Mansour Faye. Mansour Faye nag ba léegi mi ngi Inde, ñëwagut. Mansour, man xaw ma looy def Inde, ñëwal ñu jox la ministère nga sànni ko fi nekk Inde rek di xërëmtu. Mansour, ñëwal, munoo fi xërëm kenn, ñëwal ñibbisil. Ay waay Mansour, ñibbisil. Numéro baa ngi nii, jël leen ko. Fu mu ne nii mi ngi en activité sax. Numéro bii xaaral ma jox leen ko. Barki démb rek ma envoyé naa ko message di ko wax: "Mansour, kañ ngay ñibbisi?" Ba léegi gis na ko, mais ba léegi tontuwuma.
Waaw, nee leen ko mu ñibbisi. Mansour a ngay Inde di xërëm rek. Tey Mansour, ay Mansour ñibbisil waaye mi ngi nii, numéro baa ngi nii, mi ngi nii, 91, numéro Inde bi 91. Xam nga foofu c'est ci Asie bi la. 91 813 01 02 105 mooy numéro, +91, +91 813 01 02 105 mooy numéro Mansour Faye ca Inde. Jamono jii ma nga ca Inde, boo leen ko dugalee rek da ngeen ko gis en ligne, ma nga Inde, wut na fa sax numéro toog. Mansour ñibbisil, Mansour ñibbisil, sa xër bi yooyu dalu kenn, munul dal kenn, munul laal kenn. Mansour ñibbisil, maa ngi lay yónnee message, yaa ngi koy gis ba léegi tontu woo ma. Mansour ñibbisil, bàyyi sa xërëm ja nga nekkee, gëmal Yàlla, gëmal Yàlla. Ñu ngi la jox fi ministère nga sànni ko fii dem sa yoon. Mansour ñibbisil, léegi mu def fa 15 jours, maa ngi compter jours yi ba léegi Mansour ñibbisiwul. Ke mu biiraloon am ak moom doom, takk ko takk suuf, ñaari doom ya ku mu tuddee Mouhamed ak Ibba, n'est-ce pas? Ba léegi kooku suul nañ ko, Mansour nangul ñëw na ñibbisi te Yàlla tax. Ok, y a pas de problème. Ma xoolaale sama ataaya